أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alalamin sayyidi alawalina wal axirin, nabiyu rahma allazi arsalahu allahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ni ci réew mi la, moo xam ni ci biti réew, ñu ngi dellusiwaat àndaat ak yéen ci suba si, di leen jox loxob xol bi ginnaaw bi nu sante sunu boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, sàkku ci yéen ay ñaan, waaye ñaan sunu boroom mi nga xam ni yor na jàmm, yor na yërmande, yor na barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal àdduna ak laaxira. Nuyoo beeg ziyaar yi ñu jiiteel ci kilifa diini yi, ñaan sunu boroom yal na Yàlla guddal fan yi, dolli wér yi. Ñaan googu mooy wàcc ba ci wéyur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote. Yal na Yàlla bàyyil nu leen fi nu gudd fan lool, boole ko wér. Waaye ñaanal mbooleem ñi ci hôpitaux yeeg ñi koy sooxaale te tawat tàbbi ci seen kaw, yal na Yàlla bokk saafara ñëpp, yomb na sunu borom, yal nañ ko Yàlla defal ci ñoom bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ay ndokkeel bu baax, ziyaara bu baax soppee xarit yi, sunu kilifa ga Alaaji Idrissa Diop, ñu nuyu ko, ndokkeel ko, ziyaar ko ak njabootu rahmatullah alayhi tafsir Oustaz Oumar Diop ga yëpp. Sama jigéen Adja Yaa Khady Diouf, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Waaye noonu la ñuy nuyoo ziyaara Ousmane Haydara, Chérif Ousmane Haydara, tabarfakalla, ñaanal ko Yàlla ca Malaisie, moom it macha allahu rabbi ma nga ca biti réew, waaye di ànd ak ñun ci waxtaan yi guddi ak bëccëg. Noonu lay ziyaara papam tabarfakalla Chérif Moussa Haydara, surtout Chérif Yusuf Haydara yu tedd yooyu. Maa ngi ñaan sama borom la nekkoon ci seen maam, Yàlla na dooteeku ci seen kaw bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam, may seen maam. Ñaanal nag sunu directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla dolli ko taxawaay, dolli guddal fan wi, dolli sutura yi, te projet yi Yàlla mottali ko yépp, lépp ànd ak ngërëmal Yàlla. Ñaan googu moo wàcc ci mbooleem personnel bi yépp, teg ko ci loxol Adja Aïda mu jotale ko ñépp. Ñaan suba si xëy nañu, yàlla na Yàlla defal nu kenn lu jàmm bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Moussa, maa ngi ci alaxwaat ni ngeen ko miini te démb ñu tàqali ko maak yéen, ma wax leen ni danaa wax yonent bi bi muy wax ci mbokk, dafa wax ni nit war na fexe ba ñaar mu amee ko. Moussa, mooy fexe ba Yàlla bëgg ko, waaye fexe ba nit ñi bëgg ko. Waaye nit ñi ñan ñoo ciy nit ñi? Ñu ci jiite ay mbokkam. Xam nga Moussa, léeg-léeg nga dégg sax ku naan non, xam nga ñëpp moom mënuñu laa bëgg. Waa d'accord, ah mais ñëpp mënuñu laa bëgg, mais ñëpp mënuñu laa bañ xanaa it. Ah déet Moussa, xam nga ñun léeg-léeg li nga gis koo xam ni gars yi dañ koy bëgg a protéger, xam nga léeg nga di waaw, xam nga nit ñi moom ñëpp non non non, xam nga man waxuma ku ñëpp di bëgg, waxuma lool, mais dama ne mais war nga fexe ba boo wàccee ci jataay mbaa nga wàcc ci pénc Moussa, mais nit ñi ne diw ku baax la. Xam nga baax du lu ñuy foye, mais war nga boo duggee ci famille bi ñëpp xam ne ku baax ñëw na. Waaye xam nga gars yi boo waxee ñu xam nga dañ lay wutal ngaan na xam nga ku ñëpp bëgg amul. Sa waay, est-ce que doo sàpp, est-ce que doo changer sa melokaan tuuti rek, est-ce que doo soppi? Parce que gars yi tamit du ñu contre ku contre wul de, na leer de. Gars yi du ñu la fekk defoo dara ci mbaax, meloo na jaadu nga bëgg fara force ñu bëgg la. Dama ne ku ci ne war nga jaayante ba famille bi nga bokk ñu bëgg la.
Waaye ku ci ne war nga jaayante ba Yàlla bëgg la. Rasulullah nag moo ko jàngale, def ne: iza aradta an yuhibbaka Allahu fa abghidi dunya. Moussa, yonent bi jox nañu benn bi, mooy ku bëgg Yàlla bëgg la, nooy def? Nabil Mustafa ne saxaaba yi nii rek la, mooy fexeel ba gedd àdduna. Ah Moussa, yombul de. Waxuma gedd àdduna dee de, waxuma gedd àdduna torox de, déedéet déedéet déedéet, waxuma boobu de. Dama ne fexeel ba gedd àdduna mooy, Moussa, lépp loo yëg ne àdduna dong nga tax nu nar koo def ba mu nar maa andil ma ñàkk Yàlla, non, suur naa loolu. Loolu mooy gedd àdduna. Mais bu ñu nee gedd àdduna, waxuma mooy koo xam daf ne ah xaaral ma dee. Waxuma dee de, waxuma torox de, déedéet. Maam Serigne Touba deewul woon, dund na lu yàgg, toroxul te gedd na àdduna. Wax naa dëgg. Maam Cheikhul Xaaji Malick deewul, am na paa yu mu ëpp ay at, dund na lu yàgg te geddoon na àdduna te toroxul. Maam Seex na Seex Saad bu looloo ko daloon. Moussa, sunu baay yu barki démb njaay yi rek looloo leen daloon, dund na lu yàgg, ñooñu ëppee at te toroxunu te geddoon nañ àdduna. Boo waxee gedd àdduna, waxuma la nga sol yi sagar di taxawaalu ci dëkk bi, ku la gis bëgg laa sarax, loolu du gedd àdduna. Est-ce que àdduna geddu la yow? Ah, léeg-léeg ñuy jaawale man damaa gedd ak ñu àdduna gedd. Am na ñoom àdduna jékki-jékki ñoom sax gedd leen ñoom. Waxuma ñooñu, man dama ne gedd àdduna, Moussa, mooy dem ba jekku ko ba ñëpp jàpp ne diw de faaw mu àddunaawe, xoola mu dummóoyu ko woon ko ni doo dara. Billaay am na ñu koy def. Moussa, am na koo xam ni fi gaa yi fanaan samedi moo leen ko gën a mën fopp, parce que wërsëg ba mu yor gaa yi yoruñu ko. Wax naa dëgg de, possibilité yi mu am pour def ko gaa yi amuñu ko, liberté gi mu am sax gaa yi amuñu ko. Xam nga am na ñoo am sax, Moussa, bu ñu dem dañuy làqatu. Am na ñoom dañuy làqatu, dañuy bañ madame xam. Ah, wax naa dëgg, am na ñoom bu ñu dem madame la ñuy bañ mu yëg ko, dañuy làqu. Am na koo xam ni billahi Moussa ragalul madame, lijjantiwu ko sax, mais Yàlla billahi moo tax kooku rek a jara àndal. Mais ku ragal madame, ay bu madame tukki mu toj réew mi balaa madame a ñibbisi de. Kuy sóor madame, ay bu madame yegsiwul foofu mu toj foofu de. Non, am na koo xam lijjantiwul madame. Non, moom Yàllaa tax mu gedd lii. Mooy ku bëgg Yàlla bëgg la, du nit ñee tax nga bàyyi nangam, mais Yàllaay tax nga bàyyi ko. Loolu la Yonent bi wax, daf ne su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, gedd leen àdduna lim leen nar a yàqal seen diggante ak seen borom. Jigéen ju ma lewul la, mën na Moussa kenn du xam, su ma jëflanteeg moom kenn du xam, mais ana Yàlla? Alal ju ma lewul la, mën na am su ma ko randalee kenn mënul lijjanti ci société bi ba xam ko, parce que maa fi féete. Waaye Moussa, ana Yàlla? Kazalika nag noonu lañ koy toppee mbokk yi ci lépp, ci lépp. Ku bëgg Yàlla bëgg la, lépp loo xam ne àddunaa la bëgg a nax ba tàqale la ak borom bi, nee na geddal loolu. Mooy fa abghidi dunya, bañal àdduna jëfam yi mu nangu. Muy benn. Mu ne wa iza aradta an yuhibbaka naasu fa ma kaana indaka min fuduliha fanbidhu, sallallahu alayhi wa sallam. Moussa, muy ñaareel bi nag mooy ku bëgg nit ñi bëgg la. Ah, jàngale naa ku bëgg Yàlla bëgg la. Nabil Mustafa ne kaay leen ma jàngal leen ku bëgg ne ci famille, famille bi bëgg la. Ku bëgg ne ci koñ, koñ ba bëgg la. Ku bëgg ne ci réew, réew mi bëgg la. Nooy def? Ñu ne ko nabi, yow la ñuy déglu, yaa jàngalekat bu mag bi. Mu ne xam nga nooy def? Mu ne da ngay fexe fa ma kaana min indika, fa ma kaana indaka min fuduliha fanbidhu. Luy taraanga rek te ne ci sa loxo, jox leen ko. Luy taraanga rek, Moussa, taraanga nag su ma ko waxee du xaalis. Xam nga ñun li tax ñu naqaree waxtaanal, non sans farce Moussa, ñun diine dafay naqaree waxtaane Sénégal. Sénégal da ngay clinique fii, ñoom ñu yóbbu ko côté bële. Bu ma waxee taraanga, ku ne da ngay def mooy xaalis. Moussa, xaalis ku ko amul du ko joxe.
Waaja bañ ne dem leen andi ki gën a nay, moom boole wu coom, daa dem seet maam ki amul dërë ci koñ bi, mu andi ko. Ñu ne ko non, ku nay la ñu wax, mu ne ñaan leen ko. Yéen kay da ngeen di nekk fii di wax rek, ñaan leen ko ndax leen may. Non, xam nga Moussa, xaalis ko amul du ko joxe. Ku ngeen seen muy joxe da ko am. Mais est-ce que kooku moom rek la l'islam di wax ni moo joxe li mu yor? Déedéet Moussa, mooy min fuduliha la wax, daf ne lépp loo yor muy mbaax te ne ci sa loxo, jox leen ko. Waaw, mais Moussa, mbaax bokk na ca wax lu baax. Waaw, doo wax ci famille bi lu baax, koo gis wax ko lu baax, loolu du teraanga. Bokk na ci mbaax, bokk na ci li nga yor te muy mbaax. Temps, temps, xanaa moo temps, mais temps di mbaax, temps teraanga la. Nga am sa temps yi moom ko, jox leen ko. Noonu nga may déggee nag, mais bëgguma nga déggee ma rek maam ku am teraanga mooy ko am xaalis. Kon xanaa ki amul xaalis moom du def mbaax ci mbokk gi? Loolu nga ma bëgg a wax? Déedéet, déedéet. Man nag Moussa, bi ngay xew, kookoo ñëw jëli chaise yi, moo jëli baas yi, moo ko samp, moo nettoyé lépp, moo dalal gan yi. Mais mën na am joxewul enveloppe bu 500 000. Ah, mais li mu am ci mbaax joxu la ko. Mais boo doon lim ñi baax tam nga génne ko ci. Sa waay moom joxewul dara, mais sa waay loolu la am. Moo tax noonu lañ koy déggee nag mbokk yi. Moo tax Sayyiduna Muhammad ne fa maa kaana indaka min fuduliha fanbidhu. Loo yor te muy mbaax te nga yëg ni war naa ko jox samay mbokk, mu ne jox leen ko. Bu dee quartier la, loo yor te muy mbaax ci quartier bi, jox leen ko. Bu dee réew la, loo yor te muy mbaax, jox leen ko. Moussa, mbaax nag bi ci jiitu mooy wax ci nit ñi lu baax. Ku bokk ci famille, loolu nga war a njëkk a habitude ci sa bopp. Fexeel ba habitude too man danaa fexe ba sunu famille bii du ñu dégg ma yëkkati kàddu gu ñaaw jëme ci nit, parce que Moussa ñoo bokk. Waaw, nit ku ne jàppal loolu ne diw sama mbokk la, kon waruma ko wax lu ñaaw. Sayyiduna Muhammad ne jël leen li ngeen amee ci mbaax ngeen jox ko ñi ngeen bokkal. Te mooy lan? Li nga gën a soxla, li nga gën a soxla, jox leen ko. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa sahabatul kiram, bekkoor daa am Màkka. Bekkoor bi mu amee Màkka, mbokk yi, Màkkatal Mukarram lekk jafe fa. Xam nga Cheikhul Xaaj Maalik nett na ci Xilaasu Zahab ne la yonent bi am na toog na lu mat 2 weer këram ci tàkku fa. Jamono boobu jamono bekkoor la woon. Lañ Maalik bokk na ci histoire bi muy nettali yonent bi ne toog na 2 mois ci tàkkul këram. Loolu nag du woon moom dong, ñu bëri santiroon nañ ko ci saxaaba yi. Parce que boo déggee lañ Maalik wax la loolu, day wane ne saxaaba yi amuñu woon ñoom it temps yi, bu nu amoon koy jox ko. Mais jamono boobu dëkk bi métti, kenn yorul. Maa kaana ibtu Bilaalin damma la Cheikh Xaaj Maalik ne lu dul li Bilaal wékkoo te muy tàndarma jooju, bu añ jotee ca la ñuy añ, bu reer jotee ca la ñuy reer, ndékki ca la ñuy ndékki. Loolu nag def na ko un mois ba mu àgg 2 mois. Moussa, mbokk yi, Moussa, faaw ñu nekk ay nit ñun. Te mooy lan? Xool ci waa ji ba mën a gore ñu nit. Waaye sagam damay wax ni damay jàngale lu waay yor te soxla ko na ko jox ñi mu bokkal. Mbokk yi, waxtu we ma dab, waaye maa ngi ca saxaaba yi, teraanga ji ñu def ba jàngale jàngale bu wone ni lu waay yor te soxla ko danga ko war a jox sa mbokk, donte soxla nga ko. Donte nag laa wax Moussa, waxuma joxe loo soxlawul, noo loo soxla. Mbokk yi, waaye waxtu we ma dab, damay teg baaraam. Maa ngi ci alaxwaat ama yuxyiha. Mbokk yi, mbokk ak nuñ koy dundalee, maa ngi ci loolu semaine yi, maa ngi yéen ci loolu rek la ñuy waxtaanee. Waaye damay tegaat baaraam, joxaat leen incha allahu rabbi quatrième partie suba lay doon ci mbokk, maag yéen fii ci Jilsatu Nabi di jotaayu Seyduna Muhammad. Ma santate sama borom, gërëmaat ko, waaye gërëm mboolem ku janoo woon ak man di ànd ak ñun ci seen waxtaan wi. Iza aradtum salamata al ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal umami. Bokk, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.